Ñëw rek palax palaxee affaire, mais ne comme si que yow amoo loo def ci làmb, yow da nga war a ñëwaat ci làmb, te ñun xale yi ñoo bëgg a indiwaat Alaaji Mbay ci làmb.
Non mais bu comme que nag man xamal tax.
Da nga bokk ci làmb.
Man xam nga problème bi mooy.
Ndeysaan.
Yow Jaara da laa bëgg.
Dëgg la, macha Allah.
Sama soxna te damaa bëgg Jaara.
Bu baax, ndeysaan.
Te Man boo ma jëlee.
Macha Allah. Ndeysaan.
Damay ragal yoon bi nga nekk nii. Damay ragal.
Ndeysaan.
Mu am tuuti problème te man sax sa fans laa.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Loolu moo tax ma yéene la ligne droite bi rek nga continuer.
Macha Allah.
Mais boo gisee koo xamante ne nag am na lu mu ci joxe loo xam ne am na lu mu mën a fàtte.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Gis nga noonu la demee nag.
Comprendre nga, parce que lamb moom lamb la rek.
Lamb la.
Nga nekk koo xamante nii li nga war a def yaa ngi koy def.
Macha Allah.
Fi nga war a teg sa tànk yaa ngi ko fay teg. Gars yi di la bëggee, réew mi bëgg la.
Macha Allah.
Alaaji Père Mbaye Ngoné Fall mii fexe ba sogo mbaa yaag Issa Pouye ñu koy wax nii.
Waaw, ndeysaan.
Kon kenn mënatu laa bañ ci làmb.
Non, kenn mënatuma bañ moom.
Man nag bu su combat bi taxawee, man sooy ngemb fu sa kër lay indi kii de.
Wallaay.
Fa lay andee de.
Cité Nomara ñu ngi lay xaar de. Waaw, Pël Apix.
Ah. Wala yii.
Boobaa kay waa Cité Nomara ñëpp.
Fa laay déparé ak yow.
Waaw.
Billahi billahi, fa laay déparé.
Te Combat bi dina taxaw incha Allah, ndax prouvé naa père, ndax père boo xoolee bu Siteu, waaw, amaana ndeysaan kaf fooree sax muy bëri bëri boo xam ne ñu bëri dañuy fàtte bu Siteu li mu fi def. Ndax comédie bi dëgg la moo gën a fës su may wax. Mais nit ñi nañ maanaam nañ fàttali ko arrière passé Iba Mar. Man Iba Mar Diop dafa am lu ma def foofu. Avant may ñëw Iba Mar Diop, maanaam lamb banlieue laa jaar.
Nga ne def na ay dégâts ci làmb.
Yu doy waar. Presque bëri naa ay 16 combats père, ni may gisee nii ma Franc ñoo tolloo combat.
Ah.
Waaw, def naa 16 combats.
Mais nga ne te am na ay kaw ci biir.
Bu waay.
Mu daanu ci wetu saako yi.
Man am naa ay sama combat yu bëri ay kawo la, ah, yu bëri ay kawo la. Amaana maag Fils de Tigre moo si gën a fës nii rek, mais ñu bëri ay jadd jadd, ñun ñëpp dama leen a kawo. Ay bu ndaw, ñun ñëpp dama leen a dóor bañ këpp.
La ilaha.
Bu ndaw Duudu Baka Sarr.
Dóor la wax.
Boo yëpp maa leen génnee ci làmb. Gambien bu Rëbës, ñoom ñëpp dama leen a def lu doy waar.
Ay xale yu dangereux la lay wax.
yu Dangereux, non. Est-ce que xam nga ni écurie Rëbës.
Waaw.
Maanaam double moteur booy boobu moo ko fa tëwoon ci contact. Guddi bi may daan booy boobu. Waaw, boobu Rëbës la nekk, Gambien bu Rëbës. Ñooñu ñëpp dama bëreeg ñoom père, tey ba tey ma toll si benn niveau boobu.
Nga ne double moteur musul man dara ci booy boobu.
Maanaam moo booy boobu moo ko doon sonal contact boobu.
Waaw, contact, waaw.
Waaw, kooku dama ko jàpp daan ko, kii xam na ko. Gambien bu Rëbës. Xam nga ma maanaam père ma maanaam ma prouvé. Kon dafa jot bu Siteu maanaam ñun ñi xam nga Waaw.
Génn, dafa war a génn, non. Non.
Jaarale ma sama yoon bi ma war a jaar, xam ne dama war a dem.
Baye Ndiaye. Baye.
Ndax samay morom ñu ngi ma fiy bàyyi.
Baye, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, doon naa la ñaan combat boobu, ñoom ñu nga Europe. Kii dama lay ñaan nga seetal ko benn combat bu dëgër.
Bu baax sax.
bu Saf yow la.
Sos Issa Pouye, ñaar ñooñu père ku ma si amoon rek.
Ah mais
sama niveau lamb day gën a yéeg.
Zos mënatu laa bañ.
Dama ne
Non,
Zos bëri naa Boucher Ketchup. Te Boucher man ma ko daan.
waaw Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg?
Boucher Ama Dia mii ma war a bëreel la mujjee bëreel.
Waaw, te yow yaa Ama Dia Mais yow instant yii nii boo jógee ci combat bi, yow kan mooy sa adversaire potentiel?
Wax dëgg yàlla, dëgg dëgg. Moom ban combat la am?
Kan nga jàpp moo ko Ama Dia?
Ak Ama Dia.
Yaag Ama Dia.
Grand combat.
Grand combat.
Grand combat bërki démb la taxaw.
combat.
Wulli production moo ko tëgg.
Wulee tëgg loolu.
Waaw, Wulli moo ko tëgg.
Fi arène nationale.
Si arène nationale. Maanaam bii mooy sama premier grand combat, maa ngi soog a bëre boog grand combat am naa ko nii.
Ba combat bi kañ la?
Novembre.
Novembre, ñu ngi ci mois de.
Ñu ngi ci mois de Juin, waaw.
Ah, juin. Non.
Presque juin bi jeex na sax.
Waaw, diggante bi liggéey fi ba.
Waaw, 4 mois, am naa 4 mois.
Kontaagal. Kontaagal wut fi doole. Am nga 4 mois.
Dëgg la.
Waaw.
Bëgg naa dem sax France préparé.
Kontaagal Ah.
Waaw, fa laa koy préparé.
Préparé.
Waaw, fa laa koy préparé.
Ba combat bi dem na ba tollu foofu.
Ba tollu foofu.
Fa lay dem préparé.
Ndax père guddi yi maanaam bu Siteu dafa am ay punkal yoo xam te ni guddi yi ci réew mi ñoo nekk sama ginnaaw père. Ku si mel ni Mouhamadou Rasoul Dieng.
Mouhamadou Rasoul Dieng.
Mouhamadou Rasoul Dieng.
Borom fondation bi.
Waaw,
Borom fondation bi, waaw.
Buur kooku.
Moo nekk sama ginnaaw.
Day ku baax.
Man de li ma jaaxal mooy ab gembe la li mu sant Dieng.
Moom la nag ku baax a ngi noonu.
Père Mouhamed Rasoul Dieng mi buur di wax nii.
Ndeysaan.
Day sunu nit. Dëkk ci banlieue bi ba pare fonk waa banlieue bi.
Waaw.
Di leen jàppale.
Waaw.
Ji nga ku feebar.
Waaw.
Fondation am da lay jël génne la réew mi.
Moo faj Pokola.
Faj la. Pakola ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Alaaji Mbay.
Di mbokkum ndeyu Papis Dieng.
Alaaji Mbay.
Bu baax a baax a baax.
Alaaji Mbay.
Man Papis sama xaritu benn bakkan
Dëgg la, ndeysaan.
Alaaji Mbay.
Ànd man ak moom yàgg na.
Ñoom Elisabeth.
Alaaji Mbay.
Elisabeth nit ku baax.
Fat Bintou.
Alaaji Mbay. Gis nga ñooñu sant Dieng, sunu borom moo ko rëdd ci ñoom.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo fi nekkoon ak ñi sant Faal. Ñooñu ñoo bokk ci saala bii ga ngoone yuga Faal Yaasin Kor Joor Dieng.
Dégg nga loolu.
Walla ndeysaan.
Waaye de Borsa Njaay Demba ak Ngañ yuga Faal yi.
Dëgg la.
Mooy gembe yi.
Ndeysaan.
Nee nanu jigéenu gembe moo gën a garaaw góor ña.
Ndeysaan.
Dégg nga ne monsieur Buri dégg ngeen Codé Dieng keroog ba muy dem day dañal Waaye ba muy jógee la bataille de Guilé doon ko doon sëf.
Ndeysaan.
Moo tax ñu delloo siwaat woy wax ca Njaga Mbay. Mu ne keroog ba nu xeexee ca Gille, keroog ba nu xeexee ca Gille, ba nu xeexee ca Gille, nee na keroog Musa Bureeg Musa Mboore fanaan ca tool ya.
Dëgg la.
Ñu sant Jeng ko moom.
Lu leer nga wax.
Waaw.
Loolu ñu koy dédicacé ki nga xamante ni mooy Mouhamed Rasoul Dieng, borom fondation bi, nit ku baax.
Ku baax, ndeysaan.
Man social bi muy def, barki démb la yëkkati oto bu rafet may ko ki nga xamante ne mooy Thierno Gadiaga.
Macha Allah.
Ñun ñëpp di ci kontaan parce que li mu defal Thier, ñun jeunesse bi yëpp la ko defal.
Ndeysaan.
Li mu defal Thier, ñun banlieue bi yëpp la ko defal.
Ndeysaan.
Muy koo xamante ni man particulièrement li ma gën a neex ci moom Mouhamed mooy ñi nga xamante dañuy feebar mu leen di jël di leen taxawoo.
Dëgg la.
Parce que ku feebar mënuloo dara sa bopp.
Ndeysaan.
Te ki feebar ordonnance rek la ragal. Te Mouhamed ordonnance bu gisee Mouhamed day daw ndax da koy jënd.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu koy jaajëfal di kontaan ci moom, borom fondation bi.
Dëgg la.
Mais bu
Nit ku baax.
Saison bii di ñëw, nan nga gisee làmb ak coow yi am ci làmb, promoteurs yi ak ménagères yi, yaa ko jox, maa la ko jox, kii moo fi ñëwoon jël na fi lii, bind nañ ko fii, yaa ko waroon jël, jëloo ko, lan ban problème moo am instant yi, lan mooy problème bi quoi, sa jàngat ci li xew ci làmb nii?
Maanaam li xew si làmb nag, problème bi maanaam yenn saa yi dama koy dégg nii rek comme ça, dama koy dégg si internet bi nii, xam nga. Waaw, bala may wax dara sax, amaana moom laa waroon njëkk a ubbeeku su mel ni Liss Ndiago. Waaw, ñu ngi koy masawu te parce que famille làmb maanaam ñoo am naqar. Ndax Liss Ndiago ku xam maanaam ku xool Liss Ndiago xale bi li mu def ci làmb ak maanaam tey fi mu yóbbu niveau làmb. Kon tey bu amee problème bu mel nii rek, waa làmb bëgg naa daal ñuy jóg di taxawu ñu mel noonu.
Kenn ne la watul.
Waaw, waa làmb ndeysaan kenn la waa gis nga.
Yow gis naa la fa. Gis fa pël bu rafet.
Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal ndeysaan.
Bu soq.
Xam nga. Waaw, ñu bàyyi ko quoi.
Mu ciy sonn boobu ba léegi, pël lu ne la ci daj.
ndax xale la. Waaw, te
Soq jëkkëram lu ne la ci daj. Man mii seeti naa Liss Ndiago.
Ndeysaan. Dëgg la, macha Allah.
Mu nekk koo xamante nii làmb dañ ko soxla.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ndeysaan, Yàlla def ñu bàyyi ko quoi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Amin, Liss Ndiago.
Yeah.
Mooy li bu wax, ñu koy ñaanal Yàlla teggil ko nattu bi nga xamante ni moom la ko teg. Muy koo xamante ni làmb dañ ko soxla, muy ku baax, nekk koo xamante ni xëy na fuggu xale ak fuggu jeunesse dalay jàpp rek. Waaye ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, ñi nga xamante ni ñoo yor suñu kaaraange, yéen bëggoo leen lu dul réew mi rafet, bëggoo leen lu dul réew mi jag. Ñooy wëlbatiku di leen ñaan ngeen jéggal suñu doom ba mu mën a dellu ci ay entraînement am, ba mu mën a dellu ci ay mbokkam.
Ndeysaan. Macha
Di ci gërëm bu baax pël bu rafet parce que sonn na ci.
Sonn na si trop.
Soq fi mu ne soq dafa war am combat.
Ndeysaan. Billaay. Waaw, Sokh nag moom war na bëre. Waaw, war na bëre comme sànq tamit li nga wax, xam nga maanaam li xew ci làmb. Waaw, loolu nag promoteur rek ñoo ko war a rafetal quoi, ñoo war a defar làmb, xam nga. Waaw, di maanaam di bàyyi tamit combat yi ngay tëgg di ko yóbbu 8 mois, loolu day rey làmb.
Day rey làmb.
Gis nga mbër, képp ku fi tëggalati mbër. Waaw, loolu nag waa fédération am nañ ci part de Waaw, ñooñu war nañ lijjanti yenn combat yi di dem ay 6 mois, xam nga.
Ñoo ko war a lijjanti.
Waaw, 4 mois rek doy na si préparation.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon xam nga 4 mois ku ci mënul pare. Kon yow xam nga ne yow làmb taxulaa jóg pour man.
Déedéet, déedéet.
Waaw, loolu daal bëggoon naa ñu jàllale ko ci message bi.
Fallaye de dafa daan bëre samedi, bëre dimanche.
Dëgg la, xool loolu.
Fallaye.
Ndeysaan.
Samedi, dimanche da ko daan bëre.
Waaw, ndax léegi nañ.
Robert dafa daan bëre samedi, bëre dimanche.
Waaw, da ngay dem si
Maam góor gi dafa daan bëre samedi, bëre dimanche.
Loolu mooy yoon.
Waaw, te loolu day tardé làmb. Te tey jii tey da ngay xool ñaata licence yi. Est-ce que xam nga ni Alaaji Mbaye chaque année dina am 300 personnes yu yoo xam te ne xoolal dañuy defar licence dugg ci làmb chaque saison bu tijji. Kon tey loolu moo lay wan ni gars yi war nañ bàyyi di tëgg làmb muy gudd. Xale yi nekk ci ginnaaw war a ñëw bari nañ. Ñi bëri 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 nañ. Waaw, ni
Mais bu sa carrière dama gis am nga ay victoire, am ay tolof tolof, lépp ci làmb la bokk. Mais gars yi dañoo musul gis Bou Siteu joxe revanche. Loolu nag gars yi dañ koy naan est-ce que dinañ xaar loolu ci Bou Siteu wala comme tey jii ku ci mel ni sa combat ak Fils de Tigre. Xam nga ni mu neexee woon. Am ampleur, coor yi bari. Est-ce que yow jàpp nga ne làmb mën na dox ba nga may Fils de Tigre revanche?
Waaw, Fils de Tigre nag xam nga yenn saa yi di nga bëre ak nit ba pare maanaam am si moom cofeel bëgg ko. Waaw, man maanaam loolu moo ma dal ci Fils de Tigre. Waaw, maanaam amatuma xol sax naan kii nii dama doon dinaa préparer moom combat.
Non, bu loolu dafa yomb de.
Non, xam nga.
Non, non.
Waaw, walaay.
Da ko bëgg.
Amaana nag làmb mun na dox ba ci kanam ak kanam ak kanam.
Xam nga làmb du biir day xëy wasin.
Dëgg la.
Te man tey jii xam nga man maa la woo ne la tey jii fii faaw ñu def émission.
Ndeysaan.
Nga nekk nit ku baax, ku disponible.
Dëgg la.
Ma la ciy gërëm di la sant. Mais xam nga ne maa yow mii rek làmb dañuy boole.
Dëgg la.
Te ay gaan lañ.
Dëgg la.
Làmb mooy doxee noonu.
Làmb mooy doxee noonu.
Yow Alaaji, est-ce que fi mu ne yow fi mu ne tey suñu la indiloon avance bu muy lu takku, lu dëgër, lu diis, di nga ko jël, di nga bëri?
Mais bu père bu ku koy bañ.
Bu kenn mënatu ko bañ ci làmb.
Prouvé naa de.
Bu international la.
Prouvé naa de.
Kenn mënu koo bañ ci làmb, Bou Siteu.
Mais père mi gis na état de forme bu Fils de Tigre yor.
Mu ngi noonu.
État de forme bu baax.
Ba kook sama doom la, Madiagne sama doom la.
Te tamit am ñoo xamante ni tamit dañ la amee Am ñoo
Madiagne Gueye.
Waaw, Madiagne sama doom la.
xam dañ la amee revanche te da nga ko war a jëli.
Sama doom la.
Waaw.
Madiagne sama doom la.
Xam nga.
Waaye keroog bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Ma bëre moom mi-temps moom tenir ko père.
Waaw.
Xola at xola dominer ko si xeex. Ba pare dóor ko mu daanoo. Tamu loxo bi. Sapeur jël si ko fa. Kon père, kon man nañ ma jox, maanaam père, man dama bëgg ñu jox ma xola maanaam ku sut Fils de Tigre, maanaam dama bëgg ñu may jox ñu mel noonu. Moo tax Ama Dia dama ne ko nag combat bi.
Mais lii.
Bu xam ne c'est le premier mbër ci catégorie am ku mës a damm loxo mbër, xam nga loolu.
Barke Serigne Bamba.
Moo fi njëkk a damm loxo mbër, karaj nii ragaj mu damm bu.
Père, li ma def noonu, xoolal, looloo gën a ndaw ci capacité bi nekk si man.
Parce que bu dafa jege, dafa
Maanaam guerrier bi nekk ci man.
Dafa jege.
Dafa jaxase armation yi.
Ah kay.
Moo tax xanaa xamoo combat yu bëri yi nii, yu bëri ay armation la ko daal.
Ay armation, ndax damaa def king boxing.
Ah kay.
Ah.
Waaw. Maa Laurent Ndiago ñoo njëkk a bëre king boxing.
Te daal
La duur duur yi métti Laurent Ndiago.
Moom Laurent, yow duma nga ko.
Waaw, ñu joxal ma Sonko Tine sama deuxième combat king boxing.
Eh, sinon.